Noonu jërëjëf ami fidèle internet Lat Dior Info, ñu leen di bëggee waat, di leen nuyu waat, di leen siyaaraat. Tey nag, tey la yem ak mardi 25 janvier 2022 fii ci Thiès kaay. Yaakaar naa ne ñu ñëw fii ñu marché Moussante, xool ci Sénégal yi ak match Sénégal Cap-Vert bi nan lañ koy dundee, ak est-ce que Sénégal yi ñu ngi dund match bi, est-ce que ñu ngi koy préparé, waaw wala déet. Lu ci mënta xam, Moussa sama caméraman, da nga may topp ma dugg ci biir marché bi, xool gars yi nan la ñuy dundee match bi. Yaa ma gën a xam, topp maa ngi ci biir.
Baye Modou.
Sénégal Cap-Vert noo ko jàngatee?
Yii Sénégal moom damaa bëgg ñu jël seen temps. Fas yéene maa gañal équipe bi. Ci barke Yonent bi, victoire bi dafa war a ñëw de. Dafa war a ñëw si ñun.
Jeex na tey, bul fàtte.
Ah, équipe bi dañ leen di ñaax rek ñu góorgóorlu. Ñu góorgóorlu baax, xam ne am na lu ñu bàyyi seen ginnaaw te ñëpp ñu ngi leen di yaakaar, di leen xaar tamit. Suñu yaakaar gépp tamit ci ñoom lañ ko def. Ñu leen di ñaanal ndam rek.
Ah, quand teg équipe type bi rek. Waaw, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu si ndam daal. Loolu lañ gis daal, mais départ de Famara Diédhiou tey soxla nañ ko trop si Aliou Cissé.
Départ ba. Départ am.
Famara Diédhiou.
Ismaïla Sarr.
Ismaïla Sarr, est-ce que nekkoon dina mën a suyee tey, ndax tey lay kii quoi.
Tey lay ñëw quoi.
Tey lay ñëw. Góoma dina mën a suyee tey.
Gëmoo ne pour mu ñëw rek ñu dugal.
Non, quand ñaan Yàlla ñu génn si match bi, beneen bi ñëw mu mën a départ quoi.
Ñaar Bada.
Bada la. Bada Diouf, waaw.
Bada, match Sénégal Cap-Vert noo ko gisee?
Bon, match bi waa bi ak ampleur bi nii tamit. Supporters yi xaw a tiit, affaire yooyu noonu. Mais dara, incha Allah ndam rek.
Dama gis Sénégal dafa football trois matchs. Dugalul benn match lu penalty yi. Est-ce que tey match tey bi dóor ku ko xam ne ku ñu gagné nga ñibbi? Yow en tant que amateur football, lan mooy sa xalaat ci côté boobu?
Bon, ins bi éliminatoire direct la ah. Pour man tamit gars yi lu ñu doon def benn fois ñu def ko 10 quoi. Bon, coach bi tamit am na ci part de responsabilité quoi. Bon.
Fay Lac Rose, yal na Yàlla defal leen jàmm, di leen fay ngeen gi fay.
Jërëjëf. Léegi match Sénégal Cap-Vert tey, en tant que yaay, nan nga ko dundee match bi?
Xanaa bëgg am ndam rek, ñaan Yàlla defal ñu ndam gu sedd guy tamit suñu njëglaay. Waaw, loolu rek la ñu bëgg, waaw.
Ah, match bi du yomb, du yomb, mais nag lu ci mën a xew, Sénégal day gagné.
Ah, Sénégal day gagné.
Ablaye la.
Match Sénégal Cap-Vert noo ko jàngate tey?
Ah waaw, mais ndam rek laa ci gis de, ah. Ndam rek laa ci gis.
Boo amoon tey looy wax coach bi, lan nga koy wax?
Ah, xanaa mu xoolaat taxawaayam. Waaw, xool li muy classé. Parce que booy xool Cap-Vert ñoo gën a naqaree football, parce que dañuy teg bal bi di football. Léegi kan bi daal di koy gagné, jàpp naa ni moom faaw nga am tactique de jeu pour mun a gagné say match.
Nga am tactique de jeu bu neex. Lan ngay dénk joueurs yi nga xam ne ñoo war a nekk ci biir terrain bi?
Waaw, mais jom ak fulla ak fayda rek. Jikkoy gaynde gi rek, gars yi xam ni yaa ma gën a xam.
Seetaan nga trois matchs yi weesu?
Waaw, gis naa ko.
Noo ko gisee ak lan ngay xaar ci ñoom tey?
Ah waaw, mais ndam laa xaar ci ñoom, parce que xam naa ni Cap-Vert gii ma gis nii, bu fekkee jikkoy gaynde gi ni wax moom moo ci ñun, jàpp naa ne war ñoo mën a taxaw moom sax.
Xare rek te xam ne xare yombul, dafa metti, ndax li nga bëgg say morom bëgg ko, dañ ciy def sa jom ak sa fulla. Waaw, loolu rek lañ leen di ñaax daal. Ñu gën a dolli góorgóorlu, xam naa parce que njàmbaare leen fi indi. Waaw, comme njàmbaare leen yóbbu ba fii nag, nañ leen di gën a ñaax rek, ñu gën a dolli góorgóorlu rek, jéem ñoo bégal. Waaw, ndax ñun mbégte rek la ñuy xaar. Waaw, loolu rek la ñu bëgg ci ñoom.
Léegi la Safa Ndiaye.
Borom marché Moussante.
Borom marché Moussante.
Yaa gën a
Moustapha, yow ku ne xam ne da ngaa bëgg football, di dund si di suivre match yi baax a baax a baax. Gis nga li fi xew, match Sénégal football na trois match ba léegi mënagul a dugal.
Dëgg.
Lan mooy problème pour yow?
Waaw, ginnaaw bu ñu nuyoo waa marché bi yëpp, ñu ngi lay nuyu yow champion lak, di nuyu téléspectateur chaîne bi nu mu tuddati?
Lat Dior Info.
Lat Dior Info. Di la nuyu, di nuyu sa caméraman Moussa, ñu ngi lay bëggee bu wér a wér. Waaw, Sénégal de moom joué gum na ñetti match. Waaw, mais ñetti match yi nag mënuñu wax baax na, mënuñu wax bon na, parce que am na lu ñu doon xaar, ñëwagul, gisaguñu ko carrément. Mais it baax na quoi ci benn côté, parce que fubal nañ, jël nañ pay suñu poule. Waaw, loolu it mënoo wax bon na kon tamit.
Dugalul.
Mais en tout cas daal liñ doon xaar ci moom carrément carrément ak joueurs yi am talent yi ñu yor, non, gisaguñu loolu moom.
En tant que amateur football, lan nga jàpp ne mooy problème bi, ci joueur la wala ci entraîneur bi la?
Waaw, des fois mën nañ jàpp ne ci entraîneur bi la.
Di ko waaj comme ni ñu doon waajee yeneen match yi rek. Waaw, dooloo doon benn, xam nga mbooloo mooy doole. Ànd si biir terrain bi doon benn. Football comme ni ñu doon footballee yeneen match yi.
Waaw, yeneen match yi rek sax baaxul, Sénégal yeneen match yi dugalul.
Non, match yi dugaluñ, mais ñoo jël meilleur défenseur booy xool.
Waaw.
Dugaluñ mais encaissé wuñ, n'est-ce pas?
Waaw, encaissé dëgg la.
Waaw, moo tax fi ñu toll nii ñu bañ a dem ak ñoom série.
Lan ngay xaar ci joueur yi tey?
Joueurs yi maa ngi xaar ci ñoom fulla ak fayda ak jom.
Coach bi.
Ak caractère gu mat sëkk si biir terrain bi.
Biir terrain bi.
Waaw.
Yor ji koy gaynde.
Yor ji koy gaynde wu duut ne gaynde gi dañuy dem foofu rek naan gaynde gaynde, lion de la Teranga quoi. Lion du lion de la Teranga. Teranga gi Sénégal lañ koy bàyyi fee, Cameroun la dañuy dem pour ñàkkante ak suñuy nawle.
Teg match bi ci axe rek, yaa ma gën a xam, waaw, teg ko ci axe rek, waaw.
Joueur yi na ci biir terrain bi, lan nga leen di wax?
Bon, joueurs yi tamit am nañ ci part de responsabilité, ah. Parce que boo jëlee 90 % yi tamit ñoom la, parce que suñ gagné dañ naan joueurs yi la, mais buñ perdee dañ naan coach bi quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Bon, ñoom tamit am nañ ci part de responsabilité, xam nga.
Ñu nañ bàyyi noonu daal. Waaw, nañ bàyyi noonu rek, Yàlla baax na daal, dina baax daal, incha Allah.
Ah, yow gëm nga ne dina baax?
Waaw, dina baax bu neexee Yàlla.
Looy wax askan wi? Seen taxawaay ci équipe nationale bi lan la war a mën?
Ah, xanaa ñu góorgóor rek, gën leen a jàppale, gën leen a encourager rek. Waaw, loolu rek lañ leen di ñaax. Gën leen a ñaanal ñu bàyyi, xam nga rek, te kenn ku ci nekk, ku ne xam na ni football dafa metti. Waaw, ku ne xam na ni football dafa metti. Nañ leen kii ñaanal rek moo gën, encourager leen bu baax a baax, ñu gën a góorgóorlu. Waaw, yal na leen Yàlla may ndam ci barke Sëñ Fall.
Sénégal bu ñu demee Cameroun, ñu indi jikko gaynde gi. Waaw, ñàkkante gaay comme ni ko yeneen équipe yi di defee. Ñun nag ñu ngi xaar tey ndam lu rëy.
Ñaata ñaata sax?
Non, ça dépend si ñoom rek. Waaye xam naa Man sama gént jox na ma 2, Sénégal mooy gagné 2.
Sa gént yow lan la la jox? 2.
Waaw.
Ñëpp nag ñu takku rek taxaw seen ginnaaw, jàppale leen, ñaax leen, di leen dooleel daal, parce que nit ki buy wuti, bu gëstoo gis ay mbokkam rek, xelam day dal. Waaw, xelam day dal bu baax.
Ñaan bu baax.
Waaw, ñi ngi ñaan, ñi ngi ñaan, ndaxte ñun bu ñu juddoo ba tey ci ñaan la ñu xam. Sénégal moom ñaan rek a fi ne. Ñi ngi ñaanal ñëpp nag, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp ci barke sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndam rek.
2-0, mën na doon 2-0 et puis mën na ko ëpp encore. Man fu ma ko teg nag mooy depuis Sénégal Cap-Vert bañ dalee daje ba tey, Cap-Vert mosta am ci moom dara.
Mos en tout cas li ma jaaxal Moussa, 2-2 yi bari na, xaw ma nag lu waral loolu, xaw ma Yàlla na am.
Mais tey loolu lañ gis rek, tey moom loolu lañ gis moom, tey moom ay 2, waaw, loolu moom gis nañ ko, waaw, dëgg Yàlla, waaw, jaar Fall.
Jaajëf.
Non, à peu près moom damay jàpp ni match bi mën na jeexee 2-0.
2-0.
Waaw.
Loolu nga wax.
3 6.
3 6.
Yoo xam ne ñëpp ay 6 lañ. Amul milieu offensif. Loolu day tardel football bi, moo tax Sénégal jeu bi ci kaw des.
Ci kaw.
Mais bu fubal loon ay 6, ku mel ni booy Pape Matar Sarr, bu ko mayoon chance am, parce que booy bi offensif na, ñun dañ koy seetaan championnat, xam nañ ay qualité, xam nañ li mu mëne.
Et puis doomu Thiès la.
Waaw, ba pare, mais dafa mel ni gëmul booy, dafa yóbbu booy ay John Lëpp, booy yooyu dafa leen yóbbu, mais dafa mel ni gëmul leen quoi.
Waaw.
Waaw, teg sama bopp, dama kaa wóolu.
Wóolu ko sa bopp.
Wóolu naa sama bopp lool lool lool.
Gëm nga ne Sénégal day gagné?
Billaahi.
Bu ñu defee 3-0 wala 2-0 rek, c'est bon quoi.
Yow 3-0 ko gis.
Waaw, 3-0.
Jërëjëf Ndiaye. Tey lan nga gis tey Sénégal 2-0?
Ndam, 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 ndam rek, ndam ci kaw ca kanam.
Ah waaw, parce que équipe bi baax na, peut-être dañu amoon ay manquant manquant, mais équipe bi baax na. Équipe bi baax na parce que bu ñu gëmee seen bopp mën fi indi CAN bi, mën fi indi coupe bi.
Bu ñu gëmee seen bopp mën nañoo andi CAN bi.
Waaw, bu ñu ko gëmee, mën na indi coupe CAN bi, parce que loolu rek la ñuy xaar ci ñoom. Ah, leneen lu dul loolu.
Xaaruñu ko ci.
Xaaruñu ko ci ñoom.
Léegi sénégalais yi, lan mooy war a nekk seen taxawaay?
Nekk ci ginnaaw Lions yi, di leen encourager, di leen supporter. Et puis bañ tamit di leen décourager loolu. Parce que yenn wax yi nañ ko éviter. Yenn jëf yi encore nañ ko éviter. Ñu gunge leen, ànd ak ñoom, wane na ñu ñëpp ay sénégalais lañu. Bu ndam bi ñëwee, ñu ñëpp ko bokk. Voilà.
Jërëjëf ami fidèle internet Lat Dior Info, tey lii lañ leen andiloon fii ci marché Moussante. Tey yaakaar naa ne tombeek mardi 25 janvier 2022 fii ci marché Moussante, ci match Sénégal Cap-Vert. Di ñaan Yàlla Sénégal gagné. Vraiment askanu Sénégal na ni ñaanal suñu équipe. Ñun Sénégal amuñu lu suñu équipe, lu mënta xew, mu neex mu naqari, amuñu lu Sénégal. Kon nañ ñaanal équipe bi, ñaanal coach bi, ndax seen ndam mooy suñu ndam, seen jàmm mooy suñu jàmm. Na réew mi yëpp ànd manko, bokk ndey bokk baay, fóot xol yi, ñun ñëpp ñu ànd ñaanal suñu équipe nationale mu gagné. Waaye di féliciter suñu dëkkandoo Gambie, vraiment ñu ngi def lu am solo. Su ma tuddee Gambie nag, sama xel dem ci sama jigéen, sama doomu nijaay Fat Fall ca Gambia. Yaakaar naa ne di ko féliciter, di ko sama xel ci moom, waaye di féliciter Gambie yëpp, di ñaan Yàlla Gambie itam dynamique bu mu nekk nii, Yàlla yokk ko ca kaw ca kanam ci lu baax, ndaxte Gambie Sénégal benn ñaari réew la, benn peuple. Kon boobu lii laa leen andiloon tey internet Lat Dior Info, di nuyu sama caméraman Moussa, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm vraiment. Ba beneen yoon ak beneen match, di ñaan Yàlla Sénégal gagné 2-0 comme ni ko ñëpp waxee.